صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Kon ñu wéyal liggéey bi ni ñu koy defee saa su ne rek, ginnaaw bi ñu jàngee Alxuraan, zikrullah, jàng xasida. Kon ñu jublu ci soññante suñu bopp, waaw, waxtaan ci suñu biir, waaw, ndaxte comme dañoo boole loo xam ni moom Sëñ Tuubaa moo ñu ko boole, te xam naa duñ ko séddoo fii, boole boole ñu ciy waxtaan saa su ne, muy suñu pas-pas yi. Loolu moo taxoon tey Serigne Moussa Baye Fall moo ñu amee waxtaan, mu war a waxtaan nag ci thème bu doy waar, yéeme, muy Serigne Touba ak baatu laa ilaaha illallah. Laa ilaaha illallah Muhammadu arsalahu ilaahi, daanaka moo tënk diine, ndax lépp juróom, daanaka lépp rek lu boo gëmee rek gëm nga lépp. Waaw, gëm nga yeneen yi, gëm nga téere yi, gëm nga dogal. Waaw, daanaka moom boo xasee ba gëm, am pas-pas bi, daanaka am nga pas-pasu diine. Ci loolu nag lañu sëñ bi war a soññi tey, di sàkku su ñëpp ñu teewlu ko. Su noppee, képp ku ci am suggestion wala ay remarque rek ñu joxe ko. Te xam naa ne képp kenn suñ mbooloo mi rek am nga ci loo ci mën a wax, incha Allah. Waaw, dañ koo taamu moom ci waxtaan wi ngir mu def ko, ndax xam pas-pasam, xam ni ñi ci loolu lay dox daal, ci loolu lay yëngu. Waaw, te waxtaan yi ñuy waxtaan fii ne sàkkuwuñ ci lenn lu dul nit ki ñëw wax ñu li nga xam ne moom la yëg ci mbir mi nga xam ne moom la ñuy waxtaan. Loolu dong la, maa jurul sax téere, jurul dara, pas-pas la rek, pas-pas. Maam laa ilaaha illallaah Muhammadu rasul, moom lay dund moom. Waaw, kon waxal rek, waxal rek, waxal liñ ci yëg rek, ñun doy nañu sëkk daal. Waaw, jë du conférence daal, du conférence, jurul dara, moom ay bokk daal bi soññante la. Waaw, xam nañ bu baax ni ci ngay dox, waaw, li nga ciy dox, li nga ciy namm, li nga ciy yëg, wax ñu loolu doy nañu sëkk. Waaw, su ko defee ñu jéem la ci roy. Waaw, kon bisimilah, ñu bàyyee ko ak kàddu gi. Jërë ngeen jëf.
Auzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Barke Maam Cheikh Fall. Noo ngi siyaar mbokk taalibe bi yëpp, ku si nekk sa tur ak sa sant. Di leen baalu àq bu wér te di leen baal, tey sàkku sa borom mi amee njëggal te jéggal ko soob, Yàlla na boole jéggal ci barke laa ilaaha illallaah Muhammadu rasulullah, barke sa Maam Cheikh Fall, barke borom Tuuba. Jëwriñ de, maanaam ci li ñu sàkku ngir ñun ñu waxtaan ci ëpp nañu, muy baatu laa ilaaha illallah, nga xamante si nit du doon jullit te waxul baat boobu, mooy baat seede bi la dugal ci diine. Yàlla mi nu sàkk du suñu borom moo njëkk a digle ñu koy tudd te saxal ko, bari ko lool. Ba ci maase na ci borom xam-xam yu bari dañuy wax ne gën nit takkuwul fenn, waaye ku lépp lu muy tudd Yàlla moo la gën. Mu nekk baat boo xamante si tamit tuuti nañu lool ci waxtaanee ko, wax dëgg Yàlla, ndax Sëriñ Tuubaa mi nu bokk yaakaar, gëm ko ñun ñëpp, nga xam ne ci ndimbalam lañuy dox, moom ci boppam wax nañ ni baatu laa ilaaha illallah suñu borom kese moo xam fay, moo xam yoolam. Yàlla nañ ci Yàlla gën a dimbali wala ko ñu siru beeg kàttan bi. Turu Yàlla nag, lim mën a def ci doomu aadama dafa.
Mën a dindi ci moom. Ñenn ñi dañuy am sëriñu tarbiya, ñenn ñi dañuy ci am ndigal suñu borom, mooy lu mel ni gént yonent bi mu jox la ko, wala nga am sëriñu tarbiya mu xool la ba xam ne tur bi tur Yàlla moo lay defar, mu jox la ko, nga am ci ndigal ci lu wér. Ñooñu nag dañu leen boole tur Yàlla, jox leen ci lim, wutal leen heure buñ koy def, ñu koy saxal di ko def. Moo ni fóot mooy dem ba mar leen Yàlla subhanahu wa taala suñu borom. Bokk na ci turu Yàlla li mën a def ci doomu aadama bi, masalan bu amoon ak kiñaan ci xolam ci ay ayib, bu ko saxalee di tudd, day dem ba deñ ba set wicc. Bokk na ci turu Yàlla li mën a dindi ci doomu aadama bi, nit ki dana jàng Alxuraan, jàng xasida ba am fu mu nekk, waaye ak beew ak ndéggtal ak aaw da koy dab ci li muy def, da ci dem ci boppam. Loolu turu Yàlla dina ko dindi ci moom ba mu set wicc. Ndax ku si mel ni sa maam si Ibrahima Fall ndax ba Muridina doon na wax ni turu Yàlla wi fonk leen ko bu wér, ndax ci lay defee, ci lay dindee. Ñun ñëpp ñu maase ci déggandoo ko, xamee ko di ku tedd gi si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul moo doon takk ndiggam di ko defal boppam, moo doon takk ndiggam jug taxaw di tuddal boppam Yàlla. Ci lañ dem nag ba saa maam Serap Fall wutu ko ci. Kon loolu ab cëram la. Ñun Baay Faal nag amuñu leen lu tur Yàlla. Mu ne tur Yàlla bokk na ci li nga xamante si mën na tudd doom. Tur Yàlla mën na denc néew. Tur Yàlla mën na fa takk sëy. Mboolem lay am sama njëriñ nag moo baax, ndax dafa ko tënkal. Ñu ngi koy tudd bu baax, waaye dafa am defin. Defin gi mooy saa boo fas yéenee jug tudd Yàlla, njëkk yéene bi danga koy def te Yàlla rek tax, doo ko def ngir sàkku ci dara àddina. Booy tudd Yàlla, di ko tudd ngir wut ci dara àddina, doo ci am Yàlla. Loolu nga ci sàkku day dox si diggante ak sa borom ba doo ci am leeru suñu borom. Bokk na ci yow mi waaj a tudd Yàlla, na nga dem jàpp ba sell. Bu fekkee da nga yalu, nga jublu penku. Bu dee comme ni ñuy def nag, day laaj nga dem jàpp ba sell, yeesu, teewlu ci sa xol ak ci sa xel, teewlu ci sa jëmmu bopp, te Yàlla rek tax, fas yéene tudd Yàlla te Yàlla rek tax. Loolu yi bokk na ci li nga xamante si taamu nañ ko ci kuy tudd Yàlla. Beneen bi bokk na ci biir teewlu ngay teewlu, nga teewlu màggaay suñu borom ki nga fas yéene tudd turam te mu digle ko, nan nga ko war a teewloo. Yow mi fas yéene tudd Yàlla, war ngaa teewlu Yàlla sa suñu borom sa jëmm ba mel ni yaa ngi jàkkaarloo moom, ñépp koo xamante ne si am na melo, melowul ne amul melo, melo yu bëri jomb na ko, waaye amaana mën nañu bañ a daane foofu, tur bi rek doy na sëkk. Barki maam Cheikh, laa ilaha illallah. Bokk na ci turu Yàlla li mën a def ci doomu aadama bi, nit ki dinañ saxal di tudd Yàlla, dem ba turu Yàlla def ci moom ay teggin ak ay orma. Masalan bu rombee garab sax, naan garab bi jotewut ak moom dara, bu sañ na ko xam ne ndax teggin ak diggante moom suñu borom. Loolu turu Yàlla nga def ci doomu aadama.
Yàlla dana jël doomu aadama bi yar ko ba li naan koo gis Sëñ Tuubaa dañ ko jàngal ci nax ñu koo gis defe ni moo la gën, tur Yàlla day defal si doomu aadama bi. Nit ki dana tudd Yàlla ba ku mu gis day mën a waat ne kii moom a gën, te Yàlla rek mooy tax. Te bu dee ngëm, ni ma ko mën a waxee exemple, garab la bu ñu war di roose, maanaam xasida, alxuraan, yooyu yëpp ay robinet la ci moom, ay tur Yàlla taw la ci moom. Te ko xam ne taw mooy ñoral, te Yàlla suñu boppam moo waxal boppam ci boppam, tur Yàlla moo gënal ci mboolem ibaadaat yi, muy baatu laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Bokk na ci turu Yàlla li mu mën a def ci doomu aadama bi, bu koy dund di ko sikar bari ko, dina dem ba bu ko ngelaw rombee du yëg neexaay ngelaw li, màggaay suñu borom ci yëg ngelaw li ko romb rek. Parce que maam Serap Fall, Yàlla rek mooy tax. Bokk na ci turu Yàlla, xolu nit bu tilimee, turu Yàlla moo koy raxas ba mu set, ba mu mën a amaat leeru boromam ci biir xolam. Loolu nag mooy li suñu maam si Ibrahima Fall di yaree. Ndax da ngay dem kër sa maam Serap Fall, ci mboolem fukki kër ak benn maam Serap Fall yëpp noonu la ñuy yaree. Dañuy fekk ku mel ni man, taq tilim, jàngul, ferul baax, ñu boole ko góor Yàlla bu set wicc, saf sàpp ak Yàlla, sës rëkk ci boromam, ñuy jaxasoo. Yàlla boobu muy dund day dem ba wàllu ko. Moom lañ ñuy lébal saa saa naan ay weñ dañuy joññante, ndax bu yàggee yëpp beesaat tàq. Joññante googu nag, ñoom tudd gi ñuy tudd turu Yàlla te man may doog a ñëw nekk man foofu, moo tax ñu ñuy boole. May toog ak moom, lu may wax da ciy am yaqin, ndax Yàlla rek la may wax te Yàlla rek mooy tax. Léegi nag loolu mooy dem ba mu wàll ma jikko, bëgg loola Yàlla, di la wax ci Yàlla, te loolu lépp baatu laa ilaaha illallaah bi mu saxoo woon moom moo ko def noonu. Dégg naa it ci sama sëriñ, sëriñ Seex Xoy Faal borom ndigal, mu ne sëñ Seex Faal Baay góor dana wax ne ñoom Baay Jibi Juuf, damaa tudd Yàlla ba dee, boo ko defee boo demee amum lay. Damaa tudd Yàlla ba dee, soo ko defee boo demee amum lay. Waaye wax nañu ñun ñii tamit baat bii di laa ilaaha illallah Muhammadu rasulullah, ku koy tudd na ko tudd ci dëgg, ku koy tudd na ko tudd ci dëgg, bu ko tudd ci lu mel ni wanag, maanaam toilette, bu ko tuddee tamit fu sellul. Te saa boo nee ba tudd baat bi, na nga yeeslu ba set, toog jublu penku, mooy tax baat bi mën la jariñ. Ndax baat bi ni mu mën a defaree noonu la mën a yàqee. Mooy di ko tudd àndoog laab, di ko tudd àndoog teewlu, teewlu, di ko tuddee fu la neexee. Benn nit dina tudd turu Yàlla, di sikar turu Yàlla, dem ba gën junni nit, ndax baatu laa ilaaha illallah Muhammadu rasulullah. Jëwriñ, wax dëgg Yàlla, li nga mën a def maa ëpp, barki maam Seex. Waaye ni nga koy yëgee ak ni nga koy dundee, loolu loxo mënu koo daj, bët du ko teg bët. Ñun suñu bopp xamuñu sax baat bi lu muy def, ñun xamuñu ko. Barki Seex Faal. Ginnaaw bu nu fas yéenee tudd Yàlla, dinañ leen yeeslu, waaye bu ñu dugg ci biir kuréel gi ba ñu ne laa ilaaha illallah, moom li ci ëpp noppeeti nañu xam fi nekk, te Yàlla rek mooy tax. Barki maam Seex Faal. Neen nag tudd Yàlla, nga teewlu jëmmi Yàlla suñu borom njëkk ci sa jëmmi bopp, maanaam lu jafe la. Teewlu, teewlu xol, teewlu, teewlu bu ruu, teewlu, teewlu nafsu, fexe ba génne ci tur Yàlla bi nga fa seen tudd sa bakkan. Ndax yonent bi daan na wax ne tudd leen Yàlla ba mel ni kuy ngistal. Waaye baatu laa ilaaha illallah, nit ki dina koy tàmbalee tudd, Ci làmmiñam day oyof, waaye day dem ba làmmiñ bi dootu ko àttan, mu jox ko nopp yi. Mu ko ne di tudd laa ilaaha illallah, dana dem ba nopp yi dootu ko àttan, mu jox ko xel bi. Di tudd baatu laa ilaaha illallah, dana dem ba xel bi dootu ko àttan, mu jox ko ruu gi. Dina tudd baatu laa ilaaha illallah ba bu fu ko déggate day mel ni courant ko maas. Nit ki bu eggee foofu nga xam ne sës na rëkk ci boromam. Egg ci Yàlla nag du dem ba jàkkaarloog moom comme maag suñu Bàmba nii. Egg ci Yàlla mooy foo toog di yëg Yàlla, loo bëgg a def xalaat ndax Yàlla gërëm na ko wala gërëmu ko. Baatu laa ilaaha illallaah def noonu. Moo nekk naaru góor boo xamante ku ko saxal di ko tudd te bawoo ko, dana la woo ba àjjana. Barki maam Seera Fall. Waaw jëwriñ, billaahi li ma laaj daf maa ëpp. Barki sa maam Seera Fall. Ñu ngi leen di tuubal nag bu baax a baax a baax, ndax ndigal la. Waaye nag njëkk dama cee sant Yàlla bu baax a baax a baax baax. Barki maam Seera Fall. Ndax mbooloo bi tudd Yàlla, ñooñu Yàlla moo leen tànnal boppam. Mooy tànn ñiy dëbbe, mooy tànn ñiy aw. Baat bi waxuma la ñi koy wax ci kaw di ko nodd, waaye ñi toog rek dañuy faj seen aajo ci kàddu ñuy dégg rek. Kon xam naa ne li ñu yëg suñu dënn bi, suñu làmmiñ doon na ci génn ko ci baat bi. Yàlla nañu sëñ bi gën a rof kàttan ak ndimbalam ak gën a di bëgg baat bi ko gën di yëg. Ndax ku baat bi sax sa làmmiñ moom raw ko faw. Barki maam Seera Fall. Waaye nag soññe gi ma ci soññi mooy dàkkantal gi ma ci dàkkantal, te xaaruñu ko ci moom, ci jubluñu ko ci tamit, ndax Yàlla rek moo tax ñun tur bi dund gi koy dund xamuñ sax ñu ko def ak Seera Fall. Bu ñu demee ba mën a taxaw di dund Yàlla, nekk ci biir moom, gën cee yées, gën cee ñàkk solo, gën cee xeebu, ñu xool la ne baat bi tudd gi ngay tudd ak ni nga koy yëgee lañ bëgg nga wax ñu, loolu soññ la ci man. Waaye nag maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax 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 baax. Waaw, Yàlla nu Yàlla gën a roof siw bi. Man nag mënuma waxtaan ndax ab daanu ko du waxtaan, damay nab nabi rek. Jaa ngeen jëf, ñu ngi leen tuubal bu baax, di ñaanal si Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak Serigne Cheikh Modou Mbenda Fall mu yàgg fi lool te wér. Mbooleem lu murit bi mbébét bëgg ko ci dëkk bi, Yàlla na la ko Yàlla defal ci barke Maam si Ibrahima Fall, barke Borom Touba, barke Kasde yi, waaye ci barke laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Da nga waroon woo gaa yëpp ñu toog si kàr barke Maam Cheikh.
Ak sa jërëjëf sëñ Moussa, ñoo ngi leen di siyaar bu baax a baax, sant nañ bu baax a baax a baax. Waaw, bég nañ lool, bég nañ lool ci waxtaan wi. Waaw, bég nañ ci lool wax dëgg Yàlla. Te maanaam neneen la ko waajale noonu, xam naa boo gisee téere bi mu yor ni moom lañ naroon a tegal fii naan di wax, waaye ñoo ci jublu woon mu waxtaanee ko nii daal, nga xam ni dañuy wax moom li mu yëg rek. Waaw, mu nekk yëg-yëg daal, mu bañ a nekk. Waaw, loolu waaw, waaye suñ ko bàyyi woon, waaw, mu leeral ñu leen di sëñ bi ci téere bi. Waaw, waaye nii lañ ko bëggee woon, macha Allah, nii moom nii wax dëgg Yàlla taw fa. Waaw, lu def lu ko sant bu baax a baax, di sant bu baax a baax ci liggéey bi, di wax rek ni daanaka ni mu ko waxee moom leer na nañ. Waaw, ndax loo xam ne lay ñor lay jëmale suñu borom, di la may ngay yëg suñu borom, di ko fuglu lépp loo gis namm ci suñu borom, loolu daanaka nit ñi ci àdduna bi gisuma lu ko fi gën. Waaw, kon nañ ci sax bu baax a baax. Waaw, bu loolu weesoo rek, xam naa dañuy bàyyi kàddu bi ci mbooloo mi, incha Allah, ñoom suñu xaar ñoom ñu barkeelu ci rek, bu ko defee incha Allah ñu daal di jàng xam waaw.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wala sëñ Fallou, sëñ ñoo ngi leen di ziar, di leen baal àq, di leen baal àq, ñaan Yàlla ko jéggal jërëjëf sëñ bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi bu njëkk mooy sëñ Moussa, ñoo ngi leen da nga cee juddu ci Baay Faal gi wala dalaala ak baatu laa ilaaha illallaah, ndax da nga cee am digal dëgg. Beneen bi ci topp tamit, dama dégg benn ustaas bi waxtaan ci benn rajo di Wax ni laa ilaaha illallah comme niñ koy sikkar di ci teg Faal, maanaam sant waxul directement sant wi Faal comme niñ koy defee bu ñuy sikkar ni loolu daal na ko waxee daal moom xam naa ni maam contre Faal yi ci teg sant yi ci teg loolu tamit bañ doon bëgg a am leerlu bu leer daal. Jërë ngeen jëf, jégalu bu baax ci kàddu yi bu jaxasoo.
Waaw, bisimilah, waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Fallou, ñu ngi lay fay, di la ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay te di la ñaanal jàmm, di ko ñaanal suñu bopp. Waaw, man Baye Fall gi may dund doon ko, li ci njëkk bi ma ko doonee yàggul, 2013 laa jébbalu. Waaw, ak na mu demee nag, waaye maam Seera Fall moo ma tegtal boppam, loolu ma dof Baye Fall. Yaa may dégg? Beneen bi nga ni ñii sikar di wax Fall laa ilaha illallah Fall, comme maanaam ñu ñuy sikaree laa ilaha illallah Fall, laa ilaha illallah Fall. Fall masala ci gàttal ak ci baatu wolof mooy jëlal, waaye maam Seera Fall romboon na sax ci baatu laa ilaha illallah Fall, da doon wax laa billahi laa ilaha illallah. Am na si nag ñu ma gën a xóot xam-xam ci lii ñuy wax faa gi dañ koy firi fadlullaahi, ñenn ñi ne faa gi dañ koy firi fa xaalu maa yuri, waaye faa ci boppam baatu olof mooy jëlal, daf laa ilaha illallah yàlla jëlal. Waaw, maa ngi jégalu, du noonu, jërëjëf.
Bismillah, barke Borom Tuuba. Asalaamaaleykum, maa ngi siyaar mbokk taalibe yëpp, di jégalu ci kàddu bi ñu jël, te di sant bu baax tamit suñu mbokk taalibe bi nga xam ne moo amoon fàttali bi am solo bi ñu fàttali di Sëñ Moussa Karabala. Ñu ngi lay sant bu baax ci fàttali bi, ndax am na solo lool daal, ndax day mel ni laa ilaaha illallah moom moo ñu fi andi te moo ñu fi bàyyi, ndax bu àdduna sosoo ba léegi ku suñu borom mës a yónni, maanaam baat bi moo tax mu yónni la ak ci anam gi ko woote. Te yéen ñëpp xam ngeen ne ñuy wax ci asal bu suñu borom bu ñuy wax ne xanaa duma seen borom ñaan ko balee. Waaw, loolu rek la doon tekki, ndax moom mooy laa ilaaha illallah, lépp ci moom lay delloo. Waaw, dëgg loolu nag moo ñu fi andi. Ñun nag dañ ciy am benn particularité, ñun ñi nga xam ne ay jullit lañu, ci lislaam lañ nekk, ndax lu jiitu lislaam ñun ñëpp xam nañ ne diine yooyu yëpp téere bu mus a wàcc laa ilaaha illallah la ko moo tax mu wàcc. Waaye day mel ni Sidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom bi ñu nga xam ne moom la ñuy suñu borom booleel, da ko jox ab jàngale buy lislaam, nga xam ne du leen lu dul tegginu dund laa ilaaha illallah, ndax lu ñuy wax la waaye lu ñuy dund la. Day mel ni diine lislaam moom jàngaleem lépp maanaam ci nan la ñuy dundee laa ilaaha illallah ci lépp nag, mooy bu ñuy jullee, bu ñuy woor ak ci lépp fànn boo ko mënee xool rek foofu lay dellu. Day mel ne day dégg sax inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun, day mel ni lépp rek foofu la. Waaye nag da ngay gis ne yenn saa yi dañuy nekk ci àdduna, suñu borom di ñu nattu di xool ndax laa ilaaha illallaah boobu ñuy wax dëgg la ci ñun, maanaam kennal boobu ñu koy kennal.
Bu dee dëgg la ci ñun rek, dangay gis ne fu ñu mënti nekk ak fu ñu mënti lu mu ruqe ruqe, maanaam dañuy dund loolu. Incha Allah Fall doon wax wéet gore, wéetali ku gore. Te loolu nag misaal bi ci gën a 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 leer mooy weeru koor. Waaw, moo ci gën a leer, ndax man am naa si expérience boo xam ne gis ne ñi nga xam ne gëmuñu Yàlla te nekk ci dëkk bi ngay jaxasoo ñoom, bu weeru koor jotee, nit mës na ma si wax ne xaw ma lan de, waaye ki ngay wooral nii kooku de gëm nga ko. Waaw, te loolu day misaal daal. Te da ngay gis ne ñuy wax ne inna salaata tanhaa anil fahshaa'i wal munkar wala zikrullaahi akbar, da ngay gis loolu. Kon day mel ni lépp foofu lay dellu. Te dañuy wax ne suñu borom ci alxuraan dañuy digal lu bëree bëri, day leen tudd Yàlla day bëri. Te ñun nag lu tax ñu war a gën a sant Yàlla mooy dañuy xool ne bu ñuy sikkar tudd Yàlla dañuy wax Sam Fall, dañuy gis ne dañ koy bari, benn baat bi rek la ñuy wax, waaye xamuñu ñaata yoon lañ koy wax. Mos naa ko wax mbokk yi, man leen yenn saa yi buñ ci nekkee di ko def, da ngay xalaat ci sa xel bu gàtt. Maa ngi jégalu ci wax ji nag, bu doon suñu borom dafa toog ñuy wër di wax tur bi muy janoog ñun, bu doon yow lañ ko doon defal rek, xaw ma looy yëg, waxatuma laa moom ci moom. Comme loolu lu yéeme yéeme la. Moo tax tur tudd Yàlla daal, xam naa ne ñëpp ci ne, waaye jar naa di bëreel na di bëreel bëreel bëreel, ndax bëri na loo xam ne moom rek moo ko mën. Ndax am na lu bëri loo xam ne ab sew-sew mën na ko yàq ba mu des laa ilaaha illallah. Ndax boo ko waxee, bu dee dëgg la ci yow xam nga, bu dee du dëgg ci yow xam nga. Te ñun nag am nañ ci sas, ñun murid yi, ndax sëriñ bi nee nañu képp koo xam ne dégg nañ ci moom muy génne baat boobu rek, buñ ko noonoo. Te bëri na ñi nekk ci lislaam ci ay wàll yu fasantikoo yoo xam ne ñooñu ko dàq wax, ñooñu ko gën a xam, waaye bu nee dund rek ñun ñoo leen koy gën a dund, ndax bëri na ay fànn, yéen xam ngeen lépp nu mu demee. Kon ñu ngi santaat rek suñu borom te di ko ñaan ci turam bi nga xam ne moo gën a màgg ci di nit mën a wax, moom mi nga xam ne moo ñu fi andi te moo ñu fi bàyyi. Ñu ngi koy ñaan ci turam bu sell boobu, moom nga xam ne suñu borom nga xam ne dara lu sellul bokkul ci moom, te moom rek moo xam ak ni mu bëggee ñu jaamoo ko ak ñu tuddee ko. Ñu ngi koy ñaan rek lu néew luñ ciy jéem, Yàlla na jëmmam rek tax, te lépp loo xam ne lu ko mën a yàqal rek Yàlla nañ ko dàqal, te Yàlla nañu nangul dund bi nag, te Yàlla nañ ci saxal àdduna ak àllaaxira, Yàlla nañ dekkale moom. Di sant nag bu baax maam Cheikh Ibrahima Fall bi nga xam ne waaw lépp mooma, waaw lépp mooma, ndax day kii ba ñu ngi siyaar lépp nag, di jégalu bu baax. Jërë ngeen jëf Baye Fall, sant nañ bu baax nag. Waaw, Yàlla Yàlla gën a dooleel rek waaw.
Bisimilah, jërëjëf Maam Bamba, yow da nga tudd tur bi, am na solo lool, macha Allah. Ñu ngi wax amin, mi ngi ñu sotle, am na solo, ndax sama sëriñ seen digal Fall day wax ni dompat ci sot la bokk, te sotle nañu, waaye nag sëñ Muntaxa moo ñu ko sotle, ndax ni ma ko jëwriñ di waxee rek, mooy fu woote màggal tudd turu Yàlla 24 heures. Loolu ci ndigal yi nit di toog di ko def te Yàlla tax, ba yoon bi muy soso ba tey ci li ma fekke maa ngi koy doog a gis, ndax màggaayu baat boobu. Waaye nag wax nañ ne turu Yàlla naafeq du ko tudd, naafeq du tudd turu Yàlla. Koo gis mi wax laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, xam ne naafeq des dañ na ci moom. Yàlla na nu Yàlla saxal ci baat bi. Jërëjëf Sëñ Tuubaa, sant nañ bu wér a wér a wér a wér a wér. Waaw, ndax sëñ Cheikh Fall Baye Góor daan na wax ne ñoom Baye Jibi Diouf, bu ngeen taxawoon di tudd Yàlla ba muy taw ay xal, waru leen a arrêté, ndax màggaayu baat bi.
Waaye mu mel ni bis bi ñu leen waxee loolu ba njëkkatee turu Yàlla bi di ko def, danoo fanaane sikar Yàlla ji, fanaane taw ba bët set jot. Masalan su ma ko mënoon a misaal ci ñi dégg turu Yàlla yi bëgg a ñëw te mënuñoo egg si, day mel ni fii ba Angeles nga xamante si dañoo fanaan di xuus si biir sikar si, di tudd Yàlla, di tudd Yàlla, di tudd Yàlla ba fajar gi leer. Maanaam ña amoon yéene di egsi, bi ñuy ñaan sikar ji si lañuy egsi. Bi ñu egsi dañoo jubal sëñ Cheikh Fall rek, da ko waat na ne yow yaay maam Cheikh Fall. Waaw, ndax tur Yàlla moom moo mën lépp, moo ëmb lépp, lépp a nekk ci biiram. Barke laa ilaaha illallaah. Waaw, ñu ngi sant nag bu baax tey bañ a guddal te leen di tuubal, te xam ne di leen xamal ne ndongo li doon wax day nab na bi rek. Waaw, ndongo li doon wax day nab na bi rek, li muy wax ëpp na ko, liñ ko débat bi ko jox ëpp na ko, waaye ab soññe la ci moom ngir na gën a gën a gën a gën a góorgóorlu. Di ñaanal nag sama sëriñ, Sëriñ Cheikh Ndigal Fall, yàgg na fi yàgg te ànd ak wér, ndax bu nu demee ba yëg tur bi du ko bëgg, mu ñu ci nampatal, mu ñu ci taxantal ci weeru koor, comme ni ko Maam Bamba di waxee. Boo demee Touba weeru koor ci dog yi, daa mën naa wax ni baat boobu rek ngay dégg. Dégg yi koy dégg da lay jox misaalu àdduna bu jeex tàkk, ndax di nga dégg lu toll ak 60 000 versions laa ilaha illallah yu yoo xamante ni duñ bokk fi ñuy jógee. Ku mel ni Baye Moussa Sall, Baye xam na li may wax. Ñu ngi siyaar bu baax tey tuubal ñëpp. Jërëjëf, jërëjëf, jërë ngeen jëf, jërëjëf Sëñ Touba, yaram maam si Ibrahima Fall Lamp Baab Mouridine.